Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soxna Maam Jaara, noo ngi lay nuyu ak ñi ànd ak yow ci waa dëkk ci liggéey bi ak ñi la wuy si. Noo ngi sant bu baax a baax. La ma daan wax, yaakaar naa ne feeñ na te day gën di feeñ. La ma daan wax ne waa Ndakaaru dañoo war a xam daara ji, ndax ñu ko mën a nga fa, ñu bëgg lu baax loola nga fa, ñoo xam ne nii wóor na ma ne bu ñu xamee daara ji ni mu demee danañ ca def lañ man, te la ñuy man lu am solo lay doon. Kon nag bisu tey bii sant nañ ci lool, waaj yàggal nañ ko waaj, waaye bi mu amee itam sant nañ ci lool bi ko Yàlla dogalee tey, te ci yow la ko Yàlla dogalee. Kon nag noonu dañ ci sant bu baax ñuy àndal. Waaye naka jekk da ngaa bëgg liggéeyu Soxna Jaara bi te nekk ci. Looloo tax témoignage yi bari na lool jëm ci yow, waaye bi ma ci gën a ñor mooy bu Soxna Sooda mi la yar, ndax nit boo ko yaree muy gone danga ko xam la ci moom lool, danga ko xam lool, ndax la ci ëpp ci moom yaa ko cay def. Kon nag témoignage bi mu def ci yow bu am solo la, bi ma ci gën a ñor la bokk. Kon nag bokk yi nga xam ne ñoo fi teew ak yi nga xam ne ñoo fi teewul, conférence bi wax na li am solo ci weti daara ji. Duñ ci yàggati ndax waxtu wi jot na bu yàgg, te li ci am solo wax nañ ko, ndax lu mel nii rek laa bëggoon waa Ndakaaru xam ko. Looloo tax man a la woon na nga jéem a, ndax xamoon naa ne danga ko man, na nga boole daayira Ndakaaru yépp mu nekk fédération, ndax ci fédération bi la ñuy mën a liggéey, gën a liggéeyale soxna si ci Poroxaan. Loolu alhamdulilah yaa ngi ci def nga ci, sori nga ci lool lool. Yaakaar naa ne day gën a continuer itam. Wax ji lii soxna Maam Awa wax junj na lu bare bari, wax na la nga xam ne moom la Cheikh Moustapha yéene woon ci daara ci nombar bi, mu naan 2000. Waaye booba dañuy xam ne daara yi maam ja daayira yi Maam Jaara ñi ngi toll woon ci 2000. Cheikh Moustapha bëggoon daara ji di représenté daayira bu ne war faa mën a amul Maam Jaara. Looloo taxoon booba xaj na mu yéene woon mu toll ci 2000. Waaye na ngeen xam nan xam ne daayira Maam Jaara yi ëpp na 4000 léegi. Te bëgg-bëggu Cheikh Moustapha moo doon daayira bu ne am fam Maam Jaara. Loolu la soxna maam dem maam Awa mi doon junju ba tax mu wax ne lu bari des na, te effectivement lu bari des na. Def nañ lu baree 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 bare, 600 xale, 500 xale 50 yor leen seen dara manqué wut, ni nga xam ne moom la ko ñoom waa daara ji yëpp seere. Ablaye mi leeral na ko lool. Kon xam nañ ne def nañ jéego yu mag yu sori lool. Waaye nag buñ fàtte ne Cheikh Moustapha objectif yi mu bëggoon mooy daayira Maam Jaara bu ne man faa amoon Maam Jaara, te moo ne mën naa am lool, ndax bu ñuy xalaat li ñuy xalaat rek mooy nu ñuy yoree Maam Jaara yooyu le Ci yor bii nga xam ne moom la ko Cheikh Moustapha bëggee woon tey nekk ca ba nëgëni. Loolu moo taxoon baatu parrainage bi ma génne woon ko. Daayira Maam Jaara yi nga xam ne mën nañ 4000 Maam Jaara, bu ñu xalaatee ne daayira bu ne bu jëloon menn Maam Jaara dolli ko ci ab liggéeyam, nu am 4000 Maam Jaara. Kon nag lu mën a nekk la, nañ ci gën a góorgóorlu, xam ne parrainage bi dafa am solo lool, ndax mooy gën a gaawal doxub liggéey bi. Benn parrainage bu ne day représenté daayira 100 nit, nga xam ne kon lu am solo la, lu ko mën a gaawal la. Kon nag loolu jàpp naa ne Ndakaaru gii rek ñi nga xam ne mën nañ ko, bis buñ ko xamee te di ko def, te jàpp naa ne ñi ko fi man buñ ko xamee danañ ko def, daanaka mën nañoo yor daara ji. Kon nag la nga xam ne mooy motiver nit ñi pour ñu mën koo def, loolu Cheikh Moukhtar Ka wax na ko, mooy njariñal dundal ci lislaam. Kon jullit bu ne war naa xam ne la muy def ngir Yàlla mooy la des, mooy la ko dese, mooy lam am ëllëg. Loolu Cheikh Moukhtar Ka leeral na ko bu baax a baax, na ci kenn ku ne, na ko ku ne dégg, xam ne loolu lu alal ji bari bari bari, la nga ca def ngir Yàlla kese moo des ëllëg, moo lay jëriñ ëllëg, moom nga ca moom, ni mu ko leerale te noonu la. Kon nag na nit ñi xam ne def lu baax rekk mooy li am solo, te bii defukaay lu baax la boo xam ne ni ma koy waxee toujours, benn defukaay lu baax mënu koo gën, ndax li gën ci jullit, li gën lépp mooy alquran, te lañ fay def mooy xam li alquran ak yarub alquran. Mboolem la nga xam ne résultat njàng ma ña fa nekk ñëpp wane nañ ko, mooy yar ba nga xam ne lu nit gone ni bu fay bi at moom fa jëkkee dem rek la yar boobu di feeñ ci moomam. Loolu mboolem parents yi nga xam ne am nañ fa ay leeral nañ ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kon nag njariñ li ku ne xam na ko, ku ne xam na ne itam am nañu ko fi leeral, soxna Maame de wax na ko, xam ne loolu mooy ëllëgi Sénégal, ndax kenn ku ne xam na fi réew mi toll, fi jikko yi toll.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ñu xam ne ñooñu ñu yar yar bu mel noonu, jikko ju mel noonu, jikkoy soxna Jaara def ko ci ñoom, ëllëg ñu tas Sénégal niñ ko tàmbalee def di jàngale ci daara yi, di ko di xamle loolu ak seeni melo, di influencer gone yi ñuy jàngal.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تمحو بها كل ما صدر منا من يخالف وقت ولادتنا إلى وفاتنا، وكفر عنا تبعاتنا وديوننا وكل ما وجب علينا لك أو لخلقك إجمالا وتفصيلا، واكفنا بجاهه فعل كل ما لا تحبه ولا ترضى حتى نلقاك راضين مرضيين، آمين يا رب العالمين.
Kon xam nañ ne loolu mooy li nga xam ne moo mën a changer ëllëg Sénégal positivement, lu am njëriñ. Kon nag na kenn xam ne, kenn ku ne xam ne la nga cay def sa bopp nga koy defal, waaye réew mi yépp nga koy defal. Kon nag niñ ko leeralee, amul ab jullit bu ne jël naa ab jullit sax, dama koy wax toujours, jël naa ab jullit, waaye képp kuy bokk ci réew mi te man ko war nga caa def, ndax lay ñëw yi ëllëg, résultat bi ëllëg Sénégal gépp lay jëriñ, kon ñëpp lay jëriñ.
اللهم بحرمة شهر هذا الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه، واغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وهب لعبدك وخليلك وحبيبك وخديم رسولك صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم وبارك، وخليله وحبيبه عليه الصلاة والسلام بآله وصحبه ما أحببته واخترته ورضيته له في الحال والمآل بلا آفة ولا كدر قبل حصولها وبعد حصولها أبدا، آمين يا رب العالمين.
Kon nag maa ngi gàttal di gën a woo rek nit ñi ci liggéey bii nga xam liggéey bu rëy la, te ambition bu rëy Cheikh Moustapha sos ko, Cheikh Mountakha nekk ci ak moom ba mu toll fi mu toll, te du taxaw mukk, day yokk ko. Kon nag ñi ciy def itam te xam ne lépp nit ñee koy def. Cheikh Moustapha musu koo jaaxal rëyam, rëy daara ji ak dund bi musu koo jaaxal, ndax xam na ne taalibe yi mën nañ ko te danañ ko def.
اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.
Te loola la nekk ba nëga ni lu taalibe yi bari bari bari,
اللهم ارحمنا بترك المعاصي كلها ما أبقيتنا أبدا، نتجنب ما لا يعنينا، وارزقنا حسن النظر فيما يرضيك عنا.
lu donge yi laa bëgg a wax ya fa nekk, luñ bari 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 taalibe yi mën nañ leen a yor ñu leen war a yoree. Te loolu la ci te daal gën naa feeñ léegi sax, ndax bi nga xamee ne problème mu dortoir yi commencé naa posé wu,
اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، كل عسر يسرا،
Gis ngeen boobaak léegi ni mu commencé, niñ commencé am ay volontaires yu fa def ay dortoir ba lañ soxla léegi ci daara ji nii ci ay dortoir léegi mu jeex. Am na sax daanaka la fa dese ko néew, daanaka am na ñu jàpp ne danañ ko jël mu yenn daanaka yi ñu wax yépp am na ñoo xam ne ni ñi ngi koy xalaat jàpp ne danañ ko jël def ko. Kon nga xam ne li muy rëy rëy lu tuuti la ci bëggu taalibe yi, ci volonté taalibe yi, ci seen man-man aussi. Ndax loo xam ne ni mbooloo ko bokk dafa yomba def, mbooloo dañoo yomba def. Fii ne buñ xalaatee ne carte Maam Jaara yi nga xam ne ñoo yor daara ji at yi yëpp, carte yi 2000 francs lay jar ci at mi, nga xam ne kon ku ne mën na ko, te loolu ku ne mën na ko. Te li ci des itam no même 15 000 francs yi ñuy yor par mois yi noonu lañ yombe lool ay nit ñoo xam ne nii kenn ku ne bu ko defoon dañuy daal di fuñ bëgg daara ji àgg fa tey dafay daal di mën a àgg. Kon nag na kenn ku ne gën a góorgóorlu ci daara ji. Li nga xam ne rek mooy remarque mujj bi, mas naa ko wax New York, sa deex fàttaliku na ko. Soxna Jaara da ngaa woote, dafa mel ne nag jigéen ñi ñoo fi ëpp lool, waaye nag na góor ñi xam ne liggéeyu Maam Jaara ñépp a ko bokk, te ñi fi nekk tey nekk ci daayira yëpp xam nañ loolu. Fu ñu wootee ci daayira yi Sëñ Tuubaa yi jigéen ñee fay jiitu. Kon nag bu jigéen ñi wootee itam bokki taalibe yi war nañ faa jiitu. Loolu nag des na, waaye yaakaar naa ne bu beneen yoonee kenn du fi ëpp góor ñi, ndax liggéeyal Yàlla ñëpp a ko bokk, amul góor amul jigéen, ñëpp a ko bokk. Kenn ku ne la ngay liggéey sa bopp lay jëriñ. Kon nag taalibe yëpp a ci war a def, surtout taalibe Sëñ Tuubaa yi, ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa la ci Yàlla. Kon liggéeyal ñëpp la, maanaam liggéeyal lislaam la, waaye Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal ci alquran ji nga xam ne moom rek la bëggoon, mooy léppam. Kon nag na ci kenn kenn gën a góorgóorlu, kenn gën a gën cee taxaw. Maa ngi woo daayira Ndakaaru yëpp ñu ànd ak Soxna Jaara ci liggéey bii. Tey woo itam ñi nga xam ne mën nañ ko te dégg ko tey, xaj na déggaguñ ko woon, ñu xam ne 180 000 cim at mën nga ci dundal at mi nit, muy 15 000 francs par mois yi nga xam ne 100 par jour. Imagine leen 100 par jour, kenn ku ne kooku moom li ñuy li kenn ku ne léegi mboolem ku nekk fii li ngay ñàkk ci carte orange xaw ma crédit ëpp na 500 francs. Lum lay jëriñ ay wax yoo xam ne li ci ëpp xañ na dalay yokku ay yeneen, waaye du la jëriñ dara. 100 dërëm kenn ku ne ak lu waay ku man di doon dana ñàkk ci crédit lu ëpp loolu. Kon nag ñàkkoon ko ci lu baax moo gën ñàkkoon ko ci lëg te du la yàqal la nga bëgg a def, ndax Yàlla moom kuy liggéey ci lu baax ku ne Yàlla gën a yokk la nga daan def. Loolu wax nañ ko ci waxtaan wi. Kon nag la ngay ñàkk ci crédit te man nga ko wàññi ko def ko ci daara ji, def ko au moins nit ñi tëlatuñ sax sarxi far. Li gën a garaaw mooy loolu. Kon nag nañ jàpp ne li ñuy def ci daara ji ab sarax la bu ñuy def ngir Yàlla. Sarax mooy lépp lu nga xam ne wax nit da koy def te Yàlla tax, loolu mooy sadaqa. Kon nag am nañ fuñ ko defee, mooy nañ ko def fii nga xam ne dañ faa dajale ay jigéen di leen jàngale alquran, di leen yar yarub alquran, yarub Maam Jaara, muy jariñ ëllëg ñëpp, di jariñ ëllëg Sénégal, di jariñ ëllëg seeni waajur. Te wax nañ ko mboolem ku fa xam ne yóbbu ma fa doom, mën ngaa seere ne sa doom joojee même bu fekkee ne benn première année la fa nekk, bu delloowaatee doom joojee dana xam dana conditionné waat kër ga ba parents ya sax dañuy roy ci moom, te benn at la fa def. Te loolu ku ci sikki saaka laajal ku fa am doom, jëlal nag ku fa am doom nag ba mokkal alxuraan, loolu jar na ko. Kon nag nañ ci gën a góorgóorlu, gën a def te xam ne kenn ku ne sa bopp ngay defal. Soxna Jaara bu leen ci dee woo, bu ñu leen ci dee woo, Mooy laabiré la. Waaye lu fi waaye def defaloon ko defu leen ko sëñ Muntaxa, defu leen ko sëñ Moustapha, seen bopp ngeen koy defal. Kenn ku ne la ngay def ci Yàlla yaa ko moom, defuloo ko kenn, keneen du ci am. Kalay cay woo nag daf lay jariñ, da lay dimbale. Kon nag nan gën a jëm ci liggéey bi, liggéeyal Yàlla ci daara jee nga xam ne lañ fay def. Am réew bu jigéen ñi baaxee lépp baax. Ku ne xam ne ne am réew baaxu réew jigéen ñaa ko yor. Kon nag looloo tax ma ne Sénégal gépp ñoo war a def ci daara ji, ndax day defaraat jigéen ñi. Ay jigéen a fa nekk te di leen di defaraat, ñooña defaraat ay nit, ñooña defaraat seen waa kër, ñooy defar seen i doom. Te ni ngeen ko waxee, ñooña ña ngay jàngale di defaraat ñooña, nga xam ne kon lépp defar la, lépp lu baax la la fay génnee. Kon nag mbokki taalibe yi, surtout mbokki jigéen ñi, ñu ngi leen di gën a woo ñi nga xam ne xaj na xamuñu woon sax daara ji te man ko lool, noo ngi leen di ñaan ñu gën a jege soxna Jaara mi ba xam bay def ngir Yàlla ci daara jee, te xam ne def lu baax rek am solo mooy des ëllëg la. Lépp lu ñuy defe rek amut lu muy jariñ ëllëg lu def lu baax. Lépp lu waay def ci daara ji def ko ngir Yàlla, dana yaa ko moom ëllëg, te loolu rek am solo. Jërëjëf soxna Jaara, ñoo ngi ñaan yëf yi gën a yokku te da yokk itam. Ginnaaw bu njëkk bi am na, yaakaar naa ne bu ñu demee ba defaat ko du yem fii, dana wuuteeg bii, ndax bii moo ci gënoon a jafe. Dana wuute ci wet gu ne, dana wuute ci qualité yi, dana wuute ci lépp, dana wuute ci teewaayu góor ñi itam. Bokki taalibe yi, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.